Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Seen télévision Lou'Bess Kelly TV, reporter sans frontière, Ndongali Fallou Dioum, fii ci Madina Fall. Mu jóge fii ci daara sëriñ bi jëm ci tool yi di ko seeti sëriñ Jili Fall ànd ak murit yi. Sëriñ baa ngi noonu di jàll ànd ak sëriñ Moustapha Fall Naar, sëriñ Moustapha Fall Ila ak Serif Assane Fall ak seen ndongo bu ñuy wax Fallou Dioum, reporter sans frontière, fii ci studio Mame Faty Diop Darou. Sëñ baa ngi nii di seeti tool yi tolloo ak forage bi. Lii mooy forage su Madina Fall, forage baa ngi nii. Gis nga ko, forage bu njëkk baa nga ne lee ngay seen, waaye léegi doxatul, léegi bii mooy dox. Àll baa ngi nii, tool mboq baa ngi nii ngay seen. Lii tool bi gis ni mboq lañ ko def. Lii tool mboq la, lii mboq la. Mboq mi nag yaatu na, ma nga toll fële ca garab gële ngay seen ca ginnaawam, foofu la mboq mi toll. Am na garab gooy seen nale ak garabu rat gële, loolu yëpp ci mboq mi la. Mboq yi moom wax dëgg Yàlla yaatu na moom. Yàlla nañ ko muurloo ba yi wóor weeg jàmm ci darajey maam Cheikh Ibra. Waaw, dugg nañ ci tool gerte bi nag, comme ni ko sëriñ bi defee rek. Moom bu nekkee fii ci Madina, saa yu xëyee dina ñëw wër tool yi, xool ko, doxantuwaale, ndax fi ne ni tollatuñ si ci jamonoy mbay, bayatuñu machine, bayatuñu gopp, dañoo toll ci setal mbay. Fi ne daanaka tool yi li fi am xanaa yenn xeeti meññet yi nga xam ne jot na fee ñor, mbokki dongay di ci barkeel, lu mel ni mboq ak ay mbool ak yooyu ak ñar. Am na lu ñuy wax ñar, dem ca tool yi witus ñebbe, boo ñëwee baxal ko def ci xorom, loolu la ñuy wax ñar. Bu ko defee nag nga ñëw di ñar di barkeelu, lekk ci mboq mi. Léeg-léeg nay am soow nga barkeelu ci. Waaw, fi ne tool yi moom fi ne ci étape boobu la ñu toll. Bu nu ko weesoo nag dañuy duggaat ci beneen étape. Fi ne dugub ji ñor na, waaye tawi sàttun mbar yi nga xam ne moo diggu doomu la ñuy xaar mu raxas palpal mi. Bu raxasee palpal mi ba dugub ji fendi, bu ko defee ñu dugg ci loolu ñuy wax góob. Loolu yëpp ay étape la yoo xam ne waaw kay ñi ne ci tool yi ñoo koy xam. Waaw, fi ne dugub ji ñor na, bu la neexoon nii góob ko, waaye bëgg mu gën a ñoo tax da ngay xaar ba tawi sàttumbar yi ñëw raxas palpal mi ba dugub ji fendi, naaj wi, naaju sàttumbar wi lakk ko, dugub ji bu ko defee day fendi wow. Boo ko góobee, boo ko jaagee, day tax du xuur ci biir. Waaw, étape boobu la ñu toll. Yéen a ngi nii ci télévision Lou'Bess Kelly TV nag, ci biir studio bi ñu xam Mame Faty Diop Darou, ànd koog seen reporter sans frontière Ndongali Fall Dioum, mu leen di jox image bi fii ci tool Serigne Djily. Tool bi nag lu yaatu la, ndax fële lañ ko duggee woon. Lii nii daa jéggi yoonu jëm nii. Lii ngay gis lépp ba ca guy gële ngay seen, guy gële ngay seen ne ca ginnaawam, tool baa ngi ca ginnaawam. Waaw, fii boo ko xoolee fii fa sa bët yem fii rek, tool baa nga fa. Waaw, gis nga ko, tool bu yaatu la boo xam ne ay hectares yu bari la. Sëñ bi da ko woote woon ab ruuj bi ñu tolloo ci waxtu ruuj, ñu ruujal ko ko, déjj ak kii tracteur bi ñëw labourer ko, ji ko. Waaye li ci des nag liggéey bu dur la boo xamante ne détermination la laaj, ndax ay nag a koy bay. Fi ne léegi nga gisaat ni machine na ko takk, machine lañ ko takk, ay nag ñu bayaat ko. Waaw, ànd ak donga yi fi nekk, ndeysaan Serigne Assane jiite leen, ñu defaraat ko ak gopp, ñoo ko wër di ko defaraat bu dee ñax mi ba tool bi. Gis nga ko li muy yaatu yaatu nii, doo fi seen genn ñax, gerte rek ngay seen. Loolu nag yombul, yombul. C'est un travail très dur, mais détermination bi nga xam ne gaa yi koy def moom la ñu àndal moo waral tool bi mel nii. Doo fi gerte rek ngay seen, loo fi seen muy vert rek gerte la, nekkul ñax. Te gis nga tool yu bari boo fa demee, non seulement ñax mi ak gerte gi ñooy tolloo, dañuy mujj obligé naan sax day diisal gerte geeg yooyu, mais tool moom set moom wax dëgg Yàlla yàqu ko. Gis nga ko nii, tool bi dafa set wecc. Sëñ bi bu ci duggee xolam day sedd guy, wax dëgg Yàlla. Ok, waaw, sëriñ baa ngi laaj ndax fure bi lañ njëkk a ji, waaye fure bi xam nga law ji moom day tëdd, am sëq-sëqi day tëdd du taxaw. Fure gi nag moom day taxaw, moo tax fi ne fure gi moom lañ mujj ci, waaye gis nga ko ni mu taxawee. Lii nag law la. Ñi xam areen ñoom ñooy xam gerte law ak gerte fure. Lii fi ne Lañ mujj ji, waaye fi ne moo koy njëkk a ñor ci xeetu gerte yi la. Gis nga ko nii. Waaw, lii daal yàlla na ko Serigne Touba eggale ak jàmm. Ndeysaan, ba Serigne bi jëfandikoo ko ci sago mbooleem murid yëpp ci barki Sidina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Lumbel Kelly TV, reporter sans frontière, ndongali Fallou Dioum, fii ci Madina Fall, tooli Serigne Djily. Nous sommes venus dans les champs avec Serigne Djily Fall pour venir voir les gens.